Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek renforcement ak relation yi dox ci diggante ñaari réew yi di Russie ak Sénégal. Ab entretien bu mucc ayib rek moom moo doxoon ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak kii di Poutine nag. Moom président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, niki tey ci àjjuma ji nag daat nay Sekk waxtaan bu yaatu nag ak waxtaanu téléphone, waxtaanu xaritoo bu dox ci diggante natangoom russe bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy jot, son excellence Vladimir Poutine moom ci jëmmi boppam rek daat nay Sekk ak waxtaan kii di monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ñaari dirigeant yooyu yëpp nag daat nañu wax rek bëgg-bëgg bi nga xamante ne rek am nañ ko ngir renforcer relation xaritoo ak coopération yi dox ci diggante ñaari réew yi, maanaam Russie ak Sénégal. Ci jokkalante bi nga xamante ne rek jot nañ ko jokkalante ak waxtaan yi nga xamante ne daal nañ koy waxtaanee, daal dañu waxtaane ci situation kaaraange bi dox ci réewu Sahel ak Afrique de l'Ouest. Ginnaaw nag bu ñu gisee ne rek am na ay enjeux yu ama am solo yoo xamante ne rek mi ngi ci yooyu les régions, moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Poutine nag waxtaan nañ ci naka la ñuy liggéey rek ngir jàmm mën a dellusiwaat ci biir réew mi ak stabilité, waaye ci ab engagement bu am solo boo xamante ne rek ñoom ñëpp ñoo koy daal di déroulé. Ci mbir mu nu mel nag, ki di président Poutine daal di ne profité ci boobule occasion invité nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu amal fa ab tukki pa nemmeeku foofu ca diwaan bu Russie. Mu nekk nag invitation boo xamante ne rek kii di njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy nangu, ginnaaw bu mu gisee ne rek loolu yëpp yoon la ngir waxtaan bi gën a dëgër, waaye rek ngir jokkalante ci wàllum diplomatie ak wàllum koom-koom dox ci diggante ñaari réew yëlee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Abdoul Mbow mi nga xamante ne rek jamono ji daal lii di démission am ci bopp Assemblée nationale mu ngi sukkandiku rek ci démission bu Macky Sall ci ngir siège foofa ci Assemblée nationale. Kii di Abdoul Mbow, ginnaaw nag coalition Takku Wallu Sénégal bu ñu amee 16 député, ancien président bu groupe parlementaire coalition Benno Bokk Yaakaar di Abdoul Mbaye nag amagul ticket bu koy may rek ngir mu siège ji foofa ci Assemblée nationale. Yëf yi nag ñu ngi ko daal di bind rek ci neuvième position liste proportionnelle bu coalition Takku Wallu Sénégal bi nga xamante rek mentoram di ancien président Macky Sall moom moo ko daal di jiite. Ci mbir mu nu mel nag, kii di Abdoul Mbow mel na ni rek jamono ji dafay xaarandi rek Macky Sall démissionné ca fi nga xamante ne rek foofu lay siège foofa ca Assemblée nationale ngir mu mën ca nekk député, ndaxte nag ne nañ moom ci liste d'attente des députés ci la nekk, mënagul rek rejoindre hémicycle. Ba tey coalition Takku Wallu Sénégal nag daat ne am 16 député ci élection législative yi nga xamante ne anticipé woon nañ ko ni ki 17 ci weeru novembre bi ñu génn. Moom nag jot na am ñeenti département ak yi nga xamante ne rek moom mooy foofa ca Centrafrique wala Afrique centrale yi nga xamante ne rek jàpp na fay am huit député ci liste proportionnelle yi. Kii di Abdoul Mbow nag nga xamante ne responsable politique bu APR Thiès la, xamagul nag ba xam rek ci élection yi nag moom moomu nag dina nekk ab député, waaye daal li leer ba leer rek moo di ne moom nag moo ko jot a représenté ca boobule fief ci atum 2012 ba nëgëni. Waaye nag daat nañu koy bind rek te dañoo daal di wax ne rek ci liste nationale proportionnelle ci lañu ko daal di bind ngir mu mën a nag nekk ab représentant wala sax mu ngir mu mën a nekk nag ab député.